Dañ koo réere, ñii xam ko, ñii xamuñu ko, mu yaatu trop. Te Yàlla defal ci Sénégal loo xam ne Sénégal buñ ko xamoon rek, avancement bi ñu bëgg Yàlla defal leen ko nu mu gën a gaawee ñu noppale ko. Xam nga tey coow li yépp lenn rek la. Nit ñi dañu xam ba pare Yàlla wàccee leen ci àdduna, Yàlla leen xamal, wàccee leen ci àdduna, tuddee leen fàttekat yi, insaan fàttekat yi. Ñi ñëw ci àdduna kenn ku nekk ne damaa tukki si. Te yéen su leen waxee lu ngeen tukki si, da ngeen wax ne dañ demoon ci jàng mbudaay, damaa tukki, damaa demoon jàng sànga wala tukki si. Mag ñëpp bëggante, ñëpp juboo, fitna jeex tàkk ci àdduna bi, ñëpp am jàmm, ñëw bi bitig yi weleng leen, te kenn du sàcc, kenn du jël dara yi kenn. Loolu nag Yàlla daf ko joxoon Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, mu yor ko ci dimbali àdduna bi, mu dekk fan Sénégal. Tax ñi jàng ba pare laxas ak seen njàng fekk si Sëriñ Tuubaa. Xanaa kon mbir mi du njàng, te jàng ba pare dem fekk Sëriñ Tuubaa. Ku mel ni ma jaaw paxa dafa jeexaloon téere bi. Ñi ku mel ni ma ñaaw Silla dafa jeexaloon téere yi dem fekk Sëriñ Tuubaa. Xam nga nit dafay dem ak xelam. Xanaa du jàng xam jullee koor ak génne asaka ñoo tax. Xanaa du loolu de, ñoom xam nañ ko ba pare nekk ci ay imaam. Lan moo tax ñu fekk Sëriñ Tuubaa? Lan la? Jàng ba pare xam ni ngay jullee, ni ngay wooree yëpp, nga nekk xaafis, nga walbatiku dem jébbalu Tiwaawoon. Lan moo tax? Xanaa du jullee koor, xam nga ko ba pare, lan moo tax nga dem jébbalu? Lan moo tax nit ki jàng ba pare dem Sokone jébbalu? Lu tax nit ki jàng ba pare dem Medina Baye Niass, naar yi jóge ko ci réewu gànnaar ànd ak seen téere yi, dootoo wax jàng jàng leen indi Medina. Ñi ñëw Medina, lu tax ñii jàng ba pare di ñëw Sénégal, liñ ut si lan la? Gis nga loolu su ko réew mi xamoon, réew mi yëpp noppale ko, ñëpp mucc, te kenn dootul am bàkkaar, dina dugg aljanna lay doon. Loolu nag la Yàlla jox Cheikh Moussa, mu ne du man maa ko yor, man rek, Sëñ Tuubaa moom la yoroon, Imaamu Laay moom la yoroon, nit ñu baax ñi ci Sénégal yëpp ku ne mu ne amoon na ko. Te loolu soo wax kenn ku ne bi ngay ñëwaat ci àdduna xam nga Yàlla ci yow ma alastu rabbikum, na Yàlla ñu bind ba pare sotti ruu yi ci kanamam ne leen ndax nekkuma seen borom, ruu yi ne ko anka yow Yàlla yaay suñu borom. Kon xam nañ Yàlla avant Yàlla bindagul asamaan ak suuf, ñu ñëw ci kaw suuf nag léegi. Léegi nag ñuy de bu xamaat loolu ñëw ci Cheikh Moussa. Loolu nag laa doon na ci Cheikh Moussa, indi ko ci mbudaay gii, tasaare ko ci àdduna bi. Ku ko jot mucc, ku ko jot raw, ku ko jot texe, ku ko jot doo jot métit ak bàmmeel. Siiw na lool sous-préfet ñu ne sëriñ mënta yóbbu nit aljanna. Wax bi dafa siiw waaye saxut, siiw na waaye saxut. Yomal xiyaam bale ñu jëm, suñ demee ba mbooloo mi def nii ñu def, maa ngi koy wax di ko waxaat, nii ñu def nii. Yàlla nee na yow mii bañ sëriñ doo dem. Yàlla nee na kenn ku nekk ci sa turu sëriñ laa lay oo. Yow ma nodduhu kullu unaas bi imaam yi, kenn ku nekk dinaa la woo ci sa turu njiit, ne yow njiit gi loo àndee woon ak ñii? Mu ne dama leen xamaloon Yàlla, dama leen wonoon Yàlla. Ah, yéen lu ngeen àndee woon ak moom? Daf ñu xamal Yàlla, daf ñu wonoon leen. Mu ne jël leen seen ndeyjoor tey, jël seen téere, ànd ak moom dem aljanna. Kon ndekk sëriñ bi ngay àndal nga dugg aljanna. Mu ne yow loo àndee woon ak ñii? Mu ne man de suma askan laa leen wonoon. Ah, moom nga àndee woon ak ñii? Yàllaay wax de.
Te su nekkoon hadiis werante am, mais aaya alquran la. Yéen lu ngeen àndee woon ak moom? Ah, wax dëgg Yàlla, askanam la ñu wonoon. Mu ne ngeen poñeexante, kenn ku nekk wax sa morom: yaa ma waxoon, maa la waxoon. Mu ne tey nag jël leen seen càmmoñ, jël seen, du ngeen xam dara ci seen téere, dem leen ci kër gu tàng gale ngeen dem fa. Lii Yàlla waxut ko. Sëriñ ku dugg aljanna, sëriñ moo la fa yóbbu. Ci aaya alquran bii la wax. Waaye ñun dañ xam lan mooy sëriñ. Sëriñ mooy ku la jox ci loxo ba ne la Yàllaa ngi nii. Te gis nga nit ki jaamu Yàlla, ragal Yàlla, xam Yàlla mooy dayo ba. Gis nga nit ñi xam Yàlla am toll, jaamu Yàlla am noonu la toll, ni jaamu Yàlla am toll noonu la ragal Yàlla am toll. Gis ngeen ñii millions yi nit suñ fi nekkoon, benn takkadeer nekku fii, nii ñu def comme xar rek la ñuy def comme xar, ndax ki ñuy gis ku ko gis wekk ko. Yàlla duñ ko ragal comme ni ñuy ragalee jaan, mais dañ koy wekk, parce que li nga gis jàkkaarloo moom dëgg-dëgg da nga koy wekk. Lii laa leen indil ci biir seen arrondissement, ci fii département, tibbee ko daaru bii, indi ko ci seen biir, ko xam mucc. Te Yàlla ñu digal nag ut leen wasila. Yéen ñi gëm Yàlla la wax. Loolu nag gaa yi dégguñ ko. Xam ngeen ñi gëm Yàlla mooy ñan? Mooy ñuy julli di woor di génn asaka di aj Makka. Ñooñu la Yàlla ne yéen uuti leen wasila. Léegi te ngeen ragal Yàlla. Te nit mën na di julli di woor di génn asaka doo ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy wéet def lu baax, wettale ko def lu baax. Mu ne ñi àgg ci dayo boobu nañ uuti ku leen indi ba ngeen agsi ci man. Yàlla gën te nekk béréb ci béréb, béréb bu nekk mu nga fa, waaye dafa am béréb bu mu feeñ. Tey nag Yàlla jox nañu ko, for nañ ko ca daaru kër Momar Xode ji mu tukkee ci Cheikh Moussa. Ku ñëw ñu jox la nga baax àdduna, baax àllaaxira, loolu lay yor, nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen cheikh yi, incha Allah ci kanam tuuti suñu ngeen dellu siyaat na ngeen ko defee woon, ngeen defee ko, ngeen def 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes, ku nekk jël 10 minutes. Sant naa leen, gërëm naa leen. Maire, jërëjëf. Dëkk bi leer na nañ, ndox mi liñ ci waxoon def ngeen, ni ngeen ci waxoon def ngeen ko. Lépp daal wax dëgg Yàlla mat na sëkk. Ñun lii lañ bëggoon def ko. Te emu ci kat li mu toog nii. Bi mu toogee daf ne man suma weer ci mairie bi duma ko jëriñoo, wala ci beneen anam laa koy jëriñoo, Yàlla laa koy jox, yéen sëñ daara yéen laa koy jox. Loolu la def maire bi. Waaw, bi mu defee fàttali ma sax élection yi wax dëgg. Bi loolu amee, këru diina bu nekk dugal na fa dara. Dañu noonu sax dafa waxoon ne beneen xalaat la bëggoon, seet benn këru diina rek, benn daara rek mu def fa dara loo xam ne loolu dafay saxati faw. Ñu ñëw ci Cheikh Moussa. Loolu nag laa doon na ci Cheikh Moussa, indi ko ci Mbudaay gii, tasaare ko ci àdduna bi. Ku ko jot mucc, ku ko jot raw, ku ko jot texe, ku ko jot doo jot métit ak bàmmeel. Siiw na lool sous-préfet. Ñu ne sëriñ mënta yóbbu nit aljanna. Wax bi dafa siiw waaye saxut. Siiw na waaye saxut. Yomal xiyaam bale ñu jëm, suñ demee ba mbooloo mi def nii ñu def, maa ngi koy wax di ko waxaat, nii ñu def nii. Yàlla nee na yow mii bañ sëriñ doo dem. Yàlla nee na kenn ku nekk ci sa turu sëriñ laa lay oo. Yawma nad'u kulla unaas bi imaamihim. Kenn ku nekk dinaa la woo ci sa turu njiit. Ne yow njiit gi loo àndee woon ak ñii? Mu ne dama leen xamaloon Yàlla, dama leen wonoon Yàlla. Ah, yéen lu ngeen àndee woon ak moom? Daf ñu xamal Yàlla, daf ñu wonoon leen. Mu ne jël leen seen ndeyjoor tey, jël seen téere, ànd ak moom dem aljanna. Kon ndeke sëriñ bi ngay àndal nga dugg aljanna. Kon nag ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay jaarama. Parce que nit su defee lu baax da nga koy won def na lu baax. Président de la République it recensé na sëriñ si lu mësta am ci Sénégal, def na ko. Tey budget bu ñu wootee defal ko alquran, xale yi di jongante Màkka lañ ko daan gis wala feneen, wala nit am xaalis def ko, waaye jël ko ci budget réew defal ko sa doomu dëkk.
Def na lu baax. Nit nag su defee lu baax da ngay xam ne diw def na lu baax nga wax. Lislaam nag ku ko defal lu baax mu tagg la, kañ la, sant la, lii la def, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ngërmaande goo xam ne amul am, lii la def. Wàllu vote yi nag, kenn ku nekk na def kartaam, téye ko mu nekk yaram ak teggiinam. Su bés ba jotee, kenn ku nekk na seet ka ko doy, mu dox ndànk ànd ak yar ak teggiin, dugal ko ndànk fa mu koy dugal, walbatiku delluwaat ca karam, te bu mu am benn minute ci foofu mu nekk, delluwaat ci liggéeyam, dem liggéey. Kay Yàlla jox mbir mi, Yàlla jox ko mbir mi, ñun ñëpp ñu bokk ñaanaat ci barke suñ mag ñi fi nekk, ñu walbatiku dem liggéey. Nañ nekk ci lii, ku ko def mucc nga, ku ko def raw nga. Mag ñi lii la ñu baal. Kenn ku nekk su bés ba jotee, yaa xam arrondissement boo ne, yaa xam dëkk boo ne, la nga war a def demal def ko, walbatiku aw sa yoon delluwaat, ñu xaar li Yàlla da def, Yàlla def ko, ku nekk am ndam. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Bokk ndey bokk baay nag, xuloo du ko yàq. Kon nag nañu bëggante, jàppante ngir jëmi Yàlla. Yàlla pare na. Te man dem naa ci réew moo xam ne ñooñu ñu baax lañ de. O sax ñi toog nga ne président bi nangam, kenn ñëmu ko. Baat ba ñaaw ma, kenn ñëmu ko, kenn ñëmu ko. Man de li ma gis Sénégal, Sénégal laa ko gis. Kenn ñemewu ko, kenn. Moom kay li ngay def da ngay dal rek. Waaye tubaab yi ñoo baax, ñun ñoo ñu ci lislaam, waaye tubaab yi ñooy doxal lislaam. Réew mi ku ko soxla xam nga lu muy wax: lii lay doxale réew mi, nii laa koy doxalee, programme bi laa koy doxalee. Nit ñi dañ noté rek, su leen doyee ñu defal la, su leen doyee ñu bàyyi la. Pourtant loolu la lislaam santaane: ku gëm Yàlla, gëm yonent, na nga wax lu baax wala nga noppi. Assis déglu naa ko rek, dama koy déglu rek, da ko déglu rek, da ko déglu rek, da ko déglu rek. Ma ne kii nit ku baax la, nit ku baax la, xam na doxalin. Su xamu doon doxalin, toj na carte yi bu yàgg, ñàkk fi mu toog. Waaye nit ku dal la, nit ku baax la, loolu mooy xam yoon. Macky Sall su defu doon dal googu du agsi fi mu agsi. Yéen président du caaxaan rek. Ablaye Wade xiiru na ko xiiru bu ne, waaye mu tëj gémmiñam rek, noppi rek, noppi rek, bu Yàlla jox ko li mu koy jox. Kilifa duñ ko yab, soo ko yabee am problème de. Tuyo kay kaay rek, kaay rek ci biir sa kër, ci biir sa kër rek ñëw fi rek saaga borom kër gi, def ko rek, dangay am jafe-jafe. Man daal li nga xam ne moom laa gëm tey te moom laa gëm ëllëg, jigéen sax duma la wax da ngay fen man, déedéet. Yàllaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa salaam ci hadis: ku gëm Yàlla, gëm bis pinc, na nga wax lu baax wala nga noppi. Su fekkee xam-xam ngay jëfandikoo nag, waxal lu baax wala nga noppi. Ku dul yërëm nit ñi, Yàlla du la yërëm. Nañ yërëm ñëpp, dimbalante ngir Yàlla, dugal sa carte dem ñibbi. Wote yi moom awma lenn lu ma ciy wax nit lu dul dugalal sa carte aw sa yoon dem ñibbi. Résultat yi ku ko Yàlla jox, ñu xam ne Yàlla jox na la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu moo ko wax bu amul ma fen. Xëy déedéet, du ma ci dugg mukk. Dëgg rek. Gis nga kii bi ñu day maye weeram bi, sëriñ bu ne wax nga, maa ngi ci groupe bi, waaye du ma wax mukk. Kere ba ñëwee rek ba agsi ci man ne ma mbir maa ngi nii, ba mu pare rek ma jël wax. Kilifa buy gaawantu da ngay yàq, ak kilifa buy joow ay nitam yàqoo rek, da ngay maandu ci sa njaboot gi, noppi.
Heure bu mu tegee rek nag leen diw def na nangam, loolay dëgg. Nañ ñu ci loolu suñ ko negee rek ñu mucc. Sëñ dégg naa sëñ Fall def na nañ foli nopp yi fal bët yi, gis naa ko kay moom, waaye dégg na fitna rek laa indi. Bàyyi leen ci loolu xel bu baax bu baax bu baax bu baax bu baax. Ñun suñ mbir mii Yàlla yëkkati na ko te dootul àgg suuf mukk, ci kaw rek la jëm. Lu ci jar ñuy wax lu amut, buñ ko def nag. Wax lu amut day xañe maqaama. Nañ dal te teey te xam ne Yàlla pare. Man de liñ ma digoon yëpp dama ne pat rek, waxuma dara de. Waaye nag boo gisee nag wax liñ la waxoon yëpp nga teg ci bët, nga sant gërëm. Nit mën ngaa bëgg mais fekk Yàlla dogalut, soo gaawantoo na nga yàq. Kon nag sant nañ leen yéen ñëpp, yaaramal leen. Ah yow nag responsable politique la, bu la neexee waxal, waaye kii nag sëriñ la, du ko wax. Ah waa tali yi sant nañ leen, gendarmerie seen taxawaay rafet na. Ñii ku leen yàq xamoo dara. Doomu dëkk goo xam ne dafa jël volontaire, jël bakkanam signé ne jox naa suma askan suma bopp, ngay dawal oto fekk ko ci tali bi, mu yëkkati la loxo nga ne pif romb ko. Danga ko ëpp war sa koy ëpp ko ngor, danga ko ëpp war sa waaye ëpp ko ngor. Man du ma romb gendarmerie ci yoon, takk der du ma ko romb ci yoon te jublu ma ko. Su ma siisarse mu nangoo ma jël ko, su ma siisarse dinaa ko yóbbu. Ma ne ko yéen da ngeen joxe seen bopp, waaye gendarmerie wax ak yow nga ciibutu ko, xam nga ne xamoo dara. Koo nga xam ne soo tëddee ci lal yi moo tax, buñ jëlul sa alal moo tax, doo ko bàyyi xel. Nañu lépp lépp rafet, sant naa leen gërëmal naa, waaye loolu yëpp sax Moussa la nag. Sëñ dégg naa nit lu mu duñu la jox Yàlla duñu la ko jox. Waaw, agsi na. Waaw, kon ne xam ko te xolam rafet, mu ne nangam ak nangam yokku leen ko ci. Mënuñ leen ñàkk a sant, mënuñ leen ñàkk a gërëm, Yàlla man leen. Croix-Rouge jërë ngeen jëf. Télé yi seet naa Aliou moo njëkk a taxaw fii télé. Wax dëgg Yàlla Mame Mbaye Niang moo oote, Mame Mbaye Niang mu Touba moo yor lépp luy commission ndox ci Touba, moom la ko sëriñ bi dénk ay at. Sëriñ bu ñëw daanaka moom nga ko dénk. Yàlla de mi dara teewut xam loo ko ak ñooñu nga xam ne ñooy borom télévision yi, mu nekk ak ñoom. Moo leen oo, moo oo Lamp Fall, moo oo télé bu Youssou Ndour. Damaa toog bu ñoom ñu oo ma ne ma dañ fas daaw télé Youssou Ndour ñëw na, leen Lamp Fall desoon ren moo leen oo ñoom ñëpp ñu oo ma ne ma télé yi dañuy ñëw. Te nit su defee lu baax danga koy wax, lii lañ def. Télé yëpp ñëw nañ, kontaan na dañu. Kaolack TV Yàlla ma booleeg directeur ba ñëw kii Fass 24 bi muy tàmbale moo nekk directeur contrôle bu poste bu mag bi, moo ko njëkk a déclassé. Waaye mel ni nag comme opposant moo fi nekkoon, mel ni dañ ciy teg tànk. Booba koy ci ASP la nekkoon, mu dox nag 2 at, munu wax ma ko, ma ne ko bind leen lettre jox ma. Booba góor gi kii ndaw, góor gi ndaw, góor gi Samba Ndaw suma xarit la, suma lépp la. Te booba directeur poste dafa ñëw rek ñu ne ko soo buggee jàll demal ci góor gi Samba Ndaw. Ma dem de ko waxtaan ak moom, mu ne ma Souleymane léegi ma bindal la lettre oo ko jox la. Am na forage mu signé ko. Wala sëñ Alaaji bi ñuy wax mu ne moo mën na wax dëgg Yàlla ci loxo gémmiñu Souleymane laa ko njëkk a dégg de. Bi mbir mi feeñee nag yóbbu nañ sëñ aada, ndax mbir bu ñëwee borom moom ko, ñu yóbbu sëñ aada ba ci Jéen Fay. Jéen ne ko loolu dem leen toog pare mu am. Man Ñaari département yi yëpp benn bu nekk suma loxo ngi ci. Ba fii ma nekk nii nag di wax, su ma gisee luy jëriñ arrondissement bii, dinaa jàppale maire ba mu xam ne kii jàppale na, dara du ko dindi, ndax suñ doomu dëkk lay jàppale, suñ doomu gox lay jàppale. Tali bii nag incha allah dinaa ci waslu ak ñu tali Njeejeen Passy Njeejeen Mbudaay, dinaa ci waslu ak. Damay ñaan Yàlla su ma gisee bunt yi tamit moo wax ak borom ba ñu indi tali bi fii. Waaye Assis mi nit ku baax, xam nga tax mooy nit ku baax, man damaa bëgg nitu dëgg. Bi ñuy wax ba AGM ne ah wax dëgg Yàlla ñun de gis ngeen fi ñu toll dafa am luñ mën am luñ mënut. Biñ ma ko nettalee ma ne gis nga ko kii nitu dëgg la. Loo bëgg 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 waxal dëgg. Soo tëddee rek nelaw, waaye soo waxee lu ñëw ci sa loxo loolu wóoru de, benn mu baax benn mu ñàkk baax. Kon nag Astu lim def amul benn maire boo xam ne yaa ngi ci président def ko. Aman na gisuma dëkk pol bu ñaari dëkk Astu def na fa kii, def na fa courant, mais kooku nit ku baax la. Benn dëkk pol ñaari kër la def na fa, mooy booy dem Ndiaffate, dëkk bi feetoo nii ci gannaaw projet sampal na ko. Kontaan na te Babacar nee na ma dafa tukki woon, bu tukkee yëkkati ab chien mu ñëw ci man, wax na dëgg, wax na dëgg. Man nag ni ma mel nii ci ñii parce que bari noonu laa mel. Mbooleem docteur yi nga xam ne dañuy ñëw daal seen lekk maa ko bari, sëñ bi laa koy defal. Ni ma mel hôpital Ndiédieng bii noonu laa mel hôpital Passy. Su ma agsee lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi, noonu laa mel. Loolu école bi ñaari maître rek ñoo ñëw ci man ne ma ñun de dañ bëggoon ay ordinateur. Ma ne ko yéen am ngeen ko ba pare, jëndal. Billaahi wallaahi taala mooy daw ci école bi. CM bi ne ma dama soxla beneen si école bi ne ma ñun kii lañ soxla photocopie. Ma ne ko dinaa ko def, dem defal leen. Dara jëy Cheikh Moussa laa ko mënee. Dëkk bi ci digg nawet la ñaari teen daanu ci digg dëkk bi. Ñu ñëw na ma yaakaaruñ ci kenn ku dul yow. Ma ne ko Cheikh Moussa laa ci yaakaar dina sotti. Ba gasal leen ñaari teen yooyu ko waroon nu nguur a ko defee nag. Xam nga nguur dañ foog ne mooy sous-préfet yi ak gouverneur yi ak nu ñu koy waxati ak ministère yi. Déedéet, gouverner lañ wax di soo amul nit est-ce que da nga gouverner? Nit ñooñu ñooy nguur gi. Kenn ku ne na def wareefam rek, su defee wareefam rek li du sotti. Lii ñuy defal jigéen ñi nga xam ne moom la ñuy xoolee doom, Yàlla daf maa wër sëkkalut du suma sens pour ma njëkkoon koo def hôpital bi. Maa ko pare woon, waxoon naa ko Awa Ndiaye, waxoon naa ko échographie dama ko pare woon pour Ndiédieng am ko, bi ma ciy àggaat ñu far ko am. Yéen waa Kulaar, yéen i Kulaar socé, imaam yi, yéen ñëpp ndokkeel naa leen, sant naa leen, njaaramal naa leen, sant naa leen, njaaramal naa leen. Maa ngi leen di tàggu yoonu Maroc. Maa ngi xalaat ne su fekkee Yàlla att na ko côté le 15 dinaa delluwaat. Mos ngeen gis ku déggul arab naari jébbalu ci moom, mos ngeen ko dégg? Barke ba dara. Man Baye Niass laa doon, Sëñ Tuubaa laa doon, Imaamu Laay laa doon, jëlee ko ci Cheikh Moussa. Man barke la ma Yàlla jox ci xam-xam. Te moom moo ma doon wax ne Souleymane, ku Yàlla gërëm, ku mu gërëm mu am ngërmaane Yàlla. En 81 suma morom yi ñoo may dépasse 81 Ñoom sëñ Abdou, sëñ Alaay Jéey, Baye Demba yi en 81. Nit ñi xamuñ Cheikh Moussa. Cheikh Moussa ku bugg a baax jaxasoo ak moom. Gis nga wàlliw, wàlliw bu njëkk bu feeñee bees loo moon def ko ci moom. Da nga bilaay wallaay taala. Kooku jëkkëram Ablaye Diouf moo nekkoon représentant aéroport Sénégal ci 18 réew yi nga xam ne booloo nañ ci wàllu aéroport. Kii moo ne ci baat bi, ne ci baat bi bu sokk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fi mu toll nii ñi fi nekk ci ay professeur ak ay takk der, suñ leen joxoon kaddu ñu wax.
La ilaha illallah.
Ku foog ne da ngaa muus ci saa si nga xam ne man dof laa, ndeket maa ngi bëgg a tardé.
La ilaha illallah.
Man li ma yor ba nit kenn.
La ilaha illallah.
Ndax da nga dugg bàmmeel.
La ilaha.
Te ku ko nekk ci yow soo duggee bàmmeel dugg aljanna. Sëriñ moo yóbbu nit aljanna, sëriñ moo yóbbu nit aljanna. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim.
La
Yawmal qiyaama suñu borom daf ne dama leen di oo ci seen turu njiit.
La ilaha illallah.
Njiit mooy lan?
La ilaha illallah.
Su jubalee Yàlla nga xam ne mu ne jël leen seen téere.
La ilaha illallah.
Si seen ndeyjoor ànd ak moom dugg aljanna. Su jubalul mu ne jël leen seen téere ci loxo càmmooñ ànd ak moom dugg sawara. Waaw, lan moo tax ñu ne sëriñ bi yóbbu nit aljanna?
La ilaha illallah.
Gis ngeen, képp ku fi jóge ko jàppaatal sa sëriñ, waaye sëriñ bi nag na la xamal Yàlla.
La ilaha.
Sëriñ bi na la xamal Yàlla, nga xam Yàlla di jaamu Yàlla, muy jaamu Yàlla.
La ilaha.
Loolooy mbir mi de. Nañ ko ut, jàpp ko, téye ko, mucc. Lii rek mooy mbir mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen baal ma.